Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe bi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem jullit ñëpp, mboolem xalif yi nga xam ne ñu ci réew mi, di ko jagleel Alaaji Maam Cerno Ibnu Cheikh Awa Balla ak rakam ju baax ci Sëriñ Moodu Maxtaar Mbàkke, Yàlla bàyyi leen seen kër ba ñu gën a fay yàgg ak mboolem jullit ñëpp. Di santaat suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo doog ñu mën fee toogaat tey ngir mën a fàttali suñu bopp, di leen fàttali ci li nga xam ni moo ñuy jëriñ, muy lislaam. Bu ñu nee lislaam nag mooy li nga xam ne suñu digganteeg suñu borom la, ak li nga xam ne suñu digganteeg doomu aadama yi la. Mu mel ni suñu digganteeg doomu aadama yi dafa am loo xam ne day doon ak farata wala ab waajib pour doomu aadama bi di ci bàyyi xel, di sóoraale ëllëgam. Tamit loo xam ne dañ ko seetluwaat jamono jii, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu ca waxoon, sunu borom it am lu mu ca waxoon, te moo di doomu aadama jël lu mel ni aw yar di ko dóor mbokkum doomu aadama te du mujj fenn. Te loolu rek daanaka jamono ji dañ ko gis mu xew ci réew mi bari lool. Bi ci mujj nag doon li nga xam ni sëriñ daar bi nga xam sëriñ Taaxa mi nga xam ne jot nañ ko fitnaal ba xaw ko gaañ ci bët. Mu doon loo xam ne képp ku jullit boo ko déggee sa xol dina yëngu, doo ci bëgg, di nga ci am li nga xam ne mooy naqaru xol. Waaye nag li nga xam ne nag la ñuy bëgg a fàtte suñu bopp, di ko dee ko fàtte mbokk taal bi yëpp, rawatina ñi nga xam ne kat ñooy takk der yi, rawatina ñi nga xam ñooy takk der yi, ndax garaat bu ñu mënta am nañu xam ne weesuwuñu doomu aadama. Te garaat boo mënta am fii ci aw àdduna da nga xam ni àdduna la yem. Ñun bu ñu amul fulla ak fayda, àdduna moom am na fulla, am na fayda. Ndax garaat bi juddaale woo ko, kon du nangu booy dee di ko yóbbaale, da koy jëlaat ci yow. Kon nag buñ la ko dénkee, jox la ay charte, charte yooyu ñu la jox nga war ko wëyal, di ko jëfe. Charte yooyu nag déggu la nga ne nga jàpp doom ki nga xam ni ab sëriñ daala di ko duma, mbaa koo xam ne dafa nekk ci mbedd di dox def loo xam ne neexul nga di ko duma. Moom benn charte bu ko dig doomu aadama bi. Te kenn kuy dóor ku ne bu ko ku la dóor. Kon maanaam lu ñu ci jublu rek mooy nañu xool seen bopp, lu ñu bëgg seen bopp rek nañ ko bëgg nit ñëpp. Ndax nit ki nga xam ne da nga koy protéger, nit ki doo ko bëgg ba gën koo bëgg boppam. Nit ki mënoo ko bëgg ba gën koo bëgg boppam, mënta nekk. Te ki ngay dóor leeral na la li nga xam ne moo tax nga bëgg ko dóor, waaye ay waxam déglu woo ko. Gi ci polémique nag bëri na, waaye nag naqaru xol la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk liñ ci yëg. Ndax ñi nga xam ne kat nee nañu xeex daara yi moo leen tax a jóg. Bu dee xeex daara leen tax a jóg nag, loolu daanaka mën naa ne kon du bees te duñ ci mës am ndam mukk. Ndax liñ leen tuumaal leen xeex daara yi tax ngeen def seen ni ngeen koy defee neexut a weddi, ndax takraar yi la, maanaam bamtuwaat yi ngeen koy def di ko defeti, loolu kese la moo tax neexut a weddi. Ba fekk loolu ko waral nag duñ ci am ndam mukk, ndax Alxuraan sunu borom moo ko wattu boppam, te ci dënn doomu aadama yi lay tànn ñu ko soob mu daw denc ko seeni dënn. Ñooñu nag am ñu koy def seeni dënn di ay doomu aadama yoo xam ne sunu borom ci ñoom la ko jaarale, te ñooñu di ko jàngale ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñoo gën ci nit ñi. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran te di ko jàngale.
Waa ki gën ci nit ñi, ki gën ci mbindeef yi wax lu moom moo seede ci moom loolu. Ki gën ci mbindeef yi, ki nga xam moo sàkk mbindeef yi, moo ko ilham loolu, moo ko wax yi loolu. Kon nag nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp, ndax li nga xam ne moom mooy sulta wala saytara laa ko mën tuddee pouvoir sa, waaye nag kàttan goo xam ne ki imposé doomu aadama te du mujj fenn. Loolu lu mën a ñëpp moom mata moytu la, rawatina ñi nga xam dañ leen jiital teg leen seenu kanam ngeen sàmm askan wi. Xadis nag ba ca dikk ak aaya ba ca dikk nag dinaa ci ñëw, waaye nag ak fàtte la ñu xam ni ëllëg am na. Lépp loolu àdduna jox boo faatu da koy foqate ba mu jeex tàkk, kenn du ci mën dara. Kon nag booy liggéey na nga dëgg ma sa àllaaxira, àdduna nag cër bi nga ci am na nga ko def rek te yem ci, bañ ci ëppal. Ndax ñi lay aar ci kaw suuf ba tax ngay def looloo soob, buñ lay rob, buñ lay rob sa biir bàmmeel, amul kenn ku lay topp, amul kenn ku lay mën a foofu di la ñaan intervention. Wala bu keroogee suñu borom bu suñu borom di fayante jëf yi, amul kenn koo xam dana mën a taxaw pour mën laa défendre. Wala yéen wala na seeram kenn du ci am dara. Kon nag de toute façon na kenn ku ne xam ne rek doomu aadama nga. Yónni saa sam ndaam xadis bu mu waxoon wax ni kat sinfaan min ahli naar lam arahuma qawmun maahum siyaatun ka aznaabil baqara yadribuuna biha nnaas. Loolu rek laa doon soxla ci aaya ci xadis boobu, waaye lam ca teg mooy wa nisaa'un kaasiyaatun aariyaat maa'ilaat mumilaat ru'uusahunna ka asnimatil buxtil maa'ila laa yadxuluuna aljanna wala yajidna riihaha fa inna riihaha la yujadu min masiratin kaza wa kaza. Yu saa si mu ne ñaari façon ngi nii, ñaari façon ngi nii yoo xam ni ñi ngi bokk ci waa sawara, yal na ci Yàlla musal. Ñaari façon ngi nii yoo xam ni ñi ngi bokk ci waa safara. Yonent saa sa ma ko wax, donte yéen wuñ ko kenn, waaye nag ay waxam la, moo ñu ëpp yërmande fop te dafa wax. Te ki nga bëgg nag da nga koy wax dëgg. Waaw, ki la ne sangu sa taar la bëgg. Ana la mu wax lu mu doon? Mu ne ñaari façon ngi nii day ñi ngi ñoo ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci waa safara. Waaw, bu ngeen demee ba jëmmi jamono da ngeen leen gis. Mu ne qawmun maahum siyaat ka aznaabil baqar yadribuuna biha nnaas. Di ngeen gis ay nit ñoo xam ni dañuy yor ay lu mel ay yar. Yar yooyu nag mooy xew jamono ji, moo xam liif la, moo xam ceinture la, moo xam bant la, moo xam matraque la, moo xam courant yi la, lépp rek. Waaye ba mu ko misaal, mi ngi ko misaalee ka aznaabil baqar, mel ni gennu li nga xam mooy gennu nag, ndax noonu la ko mën a misaalee ca jamono jooje, ndax ñu mën a dégg fa muy waxee. Mu ne yadribuuna biha nnaas, ñoo ñi nga xam dañuy dóor nit ñi, dóor yoo xam ne du mujj fenn. Tool yaakaar naa képp kuy sénégalais wala képp kuy africain, képp kuy xam yaa ngi ci kaw suuf, yaa ngi ciy teg sa bët saa su ne. Ay nit di dóor ay nit te du mujj fenn. Ko ñi nga xam nag ay alkaati lañ ak ndomba tànk bu ñu mënta am muy takk der, dañuy sóoraale seen borom, di sóoraale li nga xam ne mooy ëllëg. Waaye te bàyyi xam ni te xam ni kat wax yónni saasan bi du waxantu. Kon nag nañ ci bàyyi xel. La mu mottali xadis ma nag xëy na bokku ci thème bi, waaye des na ko mottali. Mu ne ñaareelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne wa nisaa'un kaasiyaatin aariyaat, mooy am na jigéen ñoo xam ne it doog bokkuñ ci waa safara, mooy ñi nga xam ne dañuy solu waaye la ñuy sol dara jotu leen. Dinañ solu ba génn def ci ay xaalis bu dul jeex ci lañ sol, waaye lañuy sol lépp amul dara loo xam ne sàng na seeni cër. Bu dee yére du jot, bu dee tubéy du jot. Kaasiyaat aariyaat. Mu ne maa ilaat moo ñi nga xam ne dañoo jeng wàcc yoon, la leen islam di digal jëfewuñ ci dara, safu leen. La leen islam di tere safu leen, da leen neex ñu bàyyi, da leen neex ñu bañ a bàyyi, topp seen bànneexu bakkan. Waaw, maa ilaat. Waaye nag moom ilaat dañuy jéngalaat, wàcc nañ yoon, te ku jaxasoo ñoom ñu wàccal yoon bi. Mu jox exemple, mu ne ru'uusahunna ka asnimatil buxtil maa'ila, seen bopp yi daam lañ cee teg karo goo xam ne bokkut ak seen karo yu bopp.
Mel ni li nga xam mooy nekk ci digg ginnaaw giléem wàcc. Lam ci teg mu ne ñoom ñaar ñëpp ne ki nga xam ne day dóor doomu aadama bi te du mujj fenn, ak ki nga xam ne day solu te li muy solu dara jot ko ci. Suñu saa sa mu ne kat laa yadxuluuna janna wala yajidna riihaha fa inna riihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Mu ne ñooñu ñi nga xam ne duñu dugg li nga xam ne àjjana, kenn yéenewu ko kenn loolu, waaye ak fàtte la lañ ci jublu. Fa inna riihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, te xetu àjjana moom daanaka ay kilomètre ba toog la war a xeeñ, waaye neen xet gi sax doo ko am waxtu naa dugg. Kon nañu bàyyi xel wax yonent bi saa sallam bi. Bu ñëwee ci alquran, sunu bon wax ni fii sootu Buruj: inna lazina fatanu mu'minin wal mu'minat summa lam yatubu fa lahum azabu jahannam wa lahum azabul xariq. Ñi nga xam ne ñoo ngi fitnaal jullit ñi, ñi nga xam ni ñoo ngi fitnaal jullit ñi te tuubuñu ko, waaw, nañu xam ne kat mbugalum jahannama ñeel na leen, mbugalum lakke bu tar ñeel na leen. Kon nañu bàyyi xel ci li ñuy def. Ab jullit kenn du ko toroxal, rawatina jàngalkat alxuraan. Su ma la muy tuub nag am na feek tuub ngeen ko nag, bañ cee dellu tuub ju sell, suñu borom yërmandem yaatu na. Waaye nag tooñ ngeen jàmbur, lañ ci mën a musal, dem na ba ca moom ngeen jéggalu ko, dem na ba ca moom ngeen jéggalu ko, mu jéggal leen. Ndax am na tooñ yoo xam ne diggante jaam bi ak jaam bi la, am na tooñ yoo xam ne diggante jaam bi ak boroom la. Su ko defee nag ay fàttali yoo xam ne yéene wuñ ko kenn, waaye dafay ay réalité yoo xam ne doomu aadama fekk mi ngi koy fàttali ko rek dina xoolal ba ay jëfam. Kon nag maa ngi jëwaat ci kàddu yi di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal jullit ñëpp ci àddina bi, di wax ni kat sunu borom lu mu dogal ci doomu aadama rek mooy am, ak lu jamono ji bëri ay xew-xew ak riir, sunu borom dogal rek mooy li nga xam ne mooy existé, leneen yëpp c'est zéro. Kon nañ am pas-pas boobu ak tawxiid boobu noonu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.